Tey ñu gis ci stade bi, lu waral loolu?
Waa, ñëw gunge sama ay raq rek, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam.
Muy kan ak kan?
Muy Gora Franc ak Bébé Bismi quoi.
Suba ñu jëm ci làmb ju mag diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Papa, en tant que lutteur, combat wu kan mooy favori bi?
Waaw, su ma ñu jëm ci làmb mag, ñaari champion di bëre. Bëre woon nañu laale mu neex loolu, ñëpp ko daan. Mais yaakaar naa ne su way gën a neex, incha Allah. Bon, ñaari bërekat la, ñaari xeexkat la ñu, ñaari jàmbaar la ñu. Di ñaan Yàlla Modou am ndam rek, incha Allah.
Waaw, ñu gis ni Modou Lo le 31 janvier 2014, tey muy bëriwaat le 29 juillet 2019. Est-ce que yow gis nga différence, puisque kii di Eumeu Sène moom mooy roi des arènes, mu nekk koo xamante ni amagul défaite depuis lors, Modou Lo am na ci défaite, loolu est-ce que dina am leen lu mu joué ci yéen?
Loolu li am luy joué mooy Modou ko daanoon, Eumeu ñaan revanche, Modou amul zéro pression, ñëw gérer rek.
Waaw, combat bi bu yàggee, kan la arrangé? Eumeu Sène la arrangé wala Papa wala ki nga xamante ni mooy Modou Lo la arrangé?
Bon, Modou laa nekkal, moom laa xam. En tout cas, physiquement il est prêt, mentalement il est prêt. Bon, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Mais papa, Modou Lo bi nga daan jàppanteel ak Modou Lo bi, ban moo ëpp doole?
Waaw, loolu soreetul, suba soreetul, incha Allah rabbi, Léopold Sédar Senghor.
Laaj laa la laaj boobu.
Maanaam suba soreetul. Modou koo gis open press yëpp xam ne il est fin prêt.
Mais comment est-ce que nekkul danger si Modou Lo, ndax bu jógee si défaite?
Mais danger mooy lan? Danger mooy lan? Lamb moo tëradi rek. Balla Gaye, Modou Lo bu ñuy bëree, avant combat bi di ñëw, gars yi jox nañ Modou favori, mooy daan, jox avance. Mais combat lamb dafa tëradi, sport moo tëradi. Mu demee ne rek gars yi ne non non, warul bëre waa ji, non non. Ñun ñaar bëri woon nañ, laale nañu woon aussi. Laale woon nañ, ñëpp gis nañ li fa xew. Ñu ñaan Yàlla rek ñu delluwaat bu mu ci boy boy.
Mais à part.